Asalaamaaleykum mbokk ñuy seetaan, ñu dellu nuyuwaat leen, gërëm leen, sant leen si ànda bi nga xam ne saa su nekk yéen a koy ànd ak QTV ak Q Radio di 103.3. Ñu andi leen xibaar yi digg bëccëg bi, ngeen ànd see seen doomi ndey Linguère Bassène Loum. Si boppi xibaar yi di ngeen dégg président Adama Barrow, moom nag ni ki aralba bi ñu génn ñëw na nag si biir réewi Gambia, gannaaw bi nga xam ne nag mu ngi bàyyeekoo si dëkk bu ñu xamee si Congo pour rek waxtaanee diggante ñaari dëkk yi nag nu ñoo mun a liggéeyee. Ba tey si boppi xibaar yi di ngeen dégg ñi nga xam ne nag ñoo nekk si néegi député yi tey nag ñu tànnoon leen si atum 2017, ñoom nag def neen seen jotaay bu mujjee bi foofu noonu sa néegi député yi niki lundi bi ñu génn. Ba tey si boppi xibaar yi di ngeen dégg ki nga xam ne nag mooy uyoo si docteur Isatou Touray, moom nag gannaaw bi nga xamee ne defal neen ko ab liggéey boo xam ne nag ñu ngi doon gëstu. Mbokk yi ak yeneen i xibaar si gannaaw bàkk bi lay doon, ñu andi sab yaatal. Mbokk yi, comme ni leen ko junjalee si boppi xibaar yi, moom président Adama Barrow niki aralba bi ñu génn jóge na nag si dëkk bu ñu xamee sa Congo. Moom nag président Adama Barrow demoon na foofu noonu sa Congo pour waxtaan ak kii nga xam ne nag mooy seen président bi, seen nag ñaari diggante réew yi, maanaam Gambia ak Congo, naka la diggante bi di mun a rataxee. Président Adama Barrow, li nga xam ne nag moo ko yóbbu woon foofu noonu sa Congo bokkoon na si li nga xam ne nag mooy rataxal diggante ñaari dëkk yi, maanaam Congo ak fi nga xam ne nag mooy Gambia. Moom président Adama Barrow, li nga xam ne nag bokk na si ab waxtaanam bi nga xam ne nag def na ko sa réewi Congo, bokk na nag lu jëm si wàllum courant bi ak bante yi nga xam ne nag ñu ngi koy jaay. Waaye ba tey it am na yeneen business yoo xam ne nag moom président Adama Barrow waxtaanee na ko foofu noonu sa réewi Congo. Buleet bi nag moo nekkoon njëlbeenu yoon kii nga xam ne nag mooy président Adama Barrow wala sax beneen président boo xam ne nag mu ngi woon fii nii si réewi Gambia dal di àgga si réew boobu ñu xamee nag si Congo. Naam sax seen diggante melut noonu, waaye am nañ yaakaar ne jamono yi gannaaw bi nga xam ne nag moom président Adama Barrow nag dem na si dëkk boobu noonu nag ñu xamee si Congo, seeni diggante nag dina ratax si jamono bi ñu toll. Ba tey réew mi ñu xamee nag si Congo, ñoom it digg neen ne nag dinañ ñëw si biir réewi Gambia pour rek gën a dëgëral kayit yi nga xam ne nag ñu ngi ko doon xaatim si diggante ñaari réew yi la. Ba tey ñi nga xam ne nag ñoo doon laaj moom président Adama Barrow, maanaam ñi nga xam ne nag ñooy taskati xibaar yi, ñoom nag profité neen si bile mbir pour laaj ki nga xam ne nag mooy président Adama Barrow nag lu jëm si wàllum dund gi nu muy eggee fii nii si réewi Gambia. Ki nga xam ne nag mooy njiiti réew mi di président Adama Barrow, li nga xam ne nag moom la leen tontu mooy nag mbir mi nekku ne nag fii nii si réewi Gambia bi rek la amee, ndax boo ko seetloo fi nga xam ne nag mooy marché bu mag bi nga xam ne nag foofu la ñu bëri di jëlee seen i njaay mi, mbir mi nag foofu la commencé. Waaye ba tey moom président Adama Barrow nag mu ngi gën di gaaral ay kàddoom, ne na nag nguuram gi dinañ def seen kéemtalaay kàttan pour nag lëkkaloo ak yeneen i réew pour rek mun a yombalal réewi Gambia bi bu ñëwee nag si wàllum dund gi, rawatina nag maalo yi nga xam ne nag ñu ngi ko nar a dugal si biir réew mi. Ba tey moom président Adama Barrow nee na nag mbir mi nag li koy gën a mun a saafaral mooy ñi nga xam ne nag ñoo nekk si biir réewi Gambia, maanaam moom ak i nguuram, ñu def seen kéemtalaay kàttan pour delluwaat nag si wàllum béy bi. Ndax boo ko seetloo fii nii si réewi Gambia, bu ñëwee nag suñu wàllum suuf bi doon na mbir moo xam ne nag lu baax loolu la, te it am na yaakaar ne lépp loo xam ne nag jël neen ko fi lu jëm nag si wàllum maalo, mbir mi nag dina baax. Mbokk yi, ba tey ñi nga xam ne nag dañu leen tànnoon si atum 2017, maanaam député yi, ñoom nag daa mel ni lundi bi passé moo nekkoon nag seen laas jotaay boo xam ne nag am nañ ko foofu noonu sa néegi député yi. Ki nga xam ne nag moo leen jiite di uyoo si Mariam Jack Denton, moom nag keroog bés ba garal na ay kaddu ne 5 at yi nga xam ne nag liggéey neen ko, mbir mi nag nii la demee woon. Ba tey moom kii nga xam ne nag mu ngi uyoo si Mariama Jack Denton nee na nag gannaaw bi nga xam ne nag toog neen lu jëm si 5 at, maanaam bil si nga xam ne nag tegal nañ leen ko si seen kaw taabul bi toll na si 53. Ba tey moom Mariama Jack Denton mu ngi gën di garal ay kàddu ni ki lundi bi ñu génn si weerum février bu mu amee 28 fan si atum 2022. Moom nag Mariama Jack Denton wax na ne bil yi nga xam ne nag tegal nañ leen ko, maanaam kayit yi nga xam ne nag dañ koy faral di waxtaanee si biir néegi député yi, bokkoon na si nangatoo bi nga xam ne nag amoon neen ko si TRRC. Ba tey it am na nangatoo boo xam ne nag amoon neen ko si ñi nga xam ne nag ñooy National Human Rights Commission atum 2017 ak yeneen mbir yoo xam ne nag nangatoo woon neen.
Neen ko foofu noonu sa néegi député yi. Ba tey moom speaker bi mu ngi gën di gaaral ay kàddoom, nee na am na ay bills yoo xam ne nag tegoon neen ko si atum 2020. Ki nga xam ne nag moo fa tegoon yooyu la bill nag du kenn ku dul ki nga xam ne nag mooy Attorney General ba ak ki nga xam ne nag mooy honorable minister bi nga xam ne nag moo amee wàllum justice. Yile kayit yi nga xam ne nag tegoon neen ko mi ngi nekkoon si atum 2020. Nee na yooyu la kayit sax am na si yoo xam ne nag amutoon ab nangatoo ak ñoom, waaye ba tey nguur gi mun nañoo andiwaat yooyu la kayit, su ko defee nag ñu dal di ko waxtaanee gannaaw bi nga xam ne nag am na yenn wecceeku yi nga xam ne nag am na si biir réew mi. Ba tey si keroog bés ba, ñi nga xam ne nag ñoo toog foofu noonu sa néegi député yi, ñoom nag ñu ngi doon wax jafe-jafe yi nga xam ne nag jànkuwanteel neen ko gannaaw bi nga xam ne nag teg neen yile kayit nag si taabul bi, te it mu doon mbir yoo xam ne nag matalun ko comme ñoom ni ñu ko bëggee. Bokkoon na nag lu jëm si wàllum wérgu yaram gi, suuf gi ak diine gi, waaye bokk na lu jëm nag si wàllum wecceeku jaww gi ak li nga xam ne nag mooy tàggat yaram ak lu jëm nag si wàllum jënd geeg jaay gi. Yëpp doon na mbir yoo xam ne nag ñoom tegoon nañ ko si taabul boobu noonu, waaye nag mbir mi demee wut comme nu ñu ko buggee woon. Gannaaw bi nga xam ne nag vice président bi nag teewoon na si booba la jotaay, moom nag gannaaw bu ñu ko laajee, bokk na si li nga xam ne nag tontu neen ko. Nee na nag liggéey bi doon na ab mbir moo xam ne nag dina continuer foofu noonu sa néegi député yi, waaye am na yoo xam ne nag tëraloon neen ko te it nag mënut a antu ngir nag boo ko seetloo doxalin bi nga xam ne nag dinay faral di am si wàllum nguur, am na si mbir yoo xam ne nag duy gaawee noonu. Waaye am na yaakaar ne mbir yi nga xam ne nag waxtaanee neen ko foofu noonu sa néegi député yi, di leen def seen kéemtalaay kàttan nag ba saafara yooyu le mbir. Ndax boo ko seetloo nag, bu ñëwee si wàllum nguur gi, ñoom nag dañoo war a seetaat seen bopp bu baax a baax laata ñoo dugg si benn mbir moo xam ne nag am neen yaakaar ne war naa mun a continuer si biir réewi Gambia. Ba tey sa keroog bés ba, am na ministre yu bëri yoo xam ne nag teewoon neen sa booba la béréb. Bokk na nag si ministre bi nga xam ne nag moo amee wàllum kaaraange gi, ministre bi nga xam ne nag moo amee wàllum wérgu yaram gi, ministre bi nga xam ne nag moom leen dénk koppar gi, ak ministre bi nga xam ne nag moo amee wàllum jënd ak beeg jaay bi. Yile ministre, kenn ku nekk nag am na kàddu yoo xam ne nag gaaral na ko pour tontu laajte yi nga xam ne nag ñu ngi leen ko doon laaj sa néegi député yi. Naam, bii nag moo nekk seen jotaay bu mujjee bi nga xam ne nag dineen ko am foofu noonu sa néegi député yi, si ñi nga xam ne nag ñooy député yi nga xam ne nag tànnoon nañ leen si atum 2017. Waaye ba tey ñu ngi xamal askan gi ne ñi nga xam ne nag ñooy néegi député yi, jamono yi nag kenn du leen tasaare, xanaa nag ñu dem ba taxawal ñi nga xam ne nag ñoo leen war a remplacer, war a nag toog foofu noonu sa néegi député yi. Gannaaw bi nga xam ne nag élection bi dina am si weerum april, su boobaa nag la ñu andi ab leeral nit ñi nga xam ne nag ñoo war a nekk si néegi député yi. Gannaaw bu ñu matalee seen liggéey pour gëstu nag lu xew si biir réewi Gambia, bu ñëwee nag si wàllum dund gi, daa mel ni nag niki lundi bi ñu génn, ñoom nag jël neen seeni këyit jébal ko ki nga xam ne nag mooy vice président bi di uyoo si Docteur Isatou Touray. CFSVA ñoom nag li nga xam ne nag moo doonoon seen liggéey bi mooy nag ñuy wër si biir réewi Gambia di binda fi nga xam ne nag foofu la dund bi toll. Te it doonoon na mbir moo xam ne nag dañ daan dugga nit ñi si seen kër yi di leen laajte mbir moo xam ne nag moo aju nag lu jëm si wàllum dund gi si seen béréb yooyu noonu. 5 at yi nga xam ne nag foofu la dund bi toll woon si biir réewi Gambia. Sa keroog bés ba, ki nga xam ne nag mooy vice président bi di uyoo si Docteur Isatou Touray, moom nag nee na liggéey bi nga xam ne nag matal neen ko nag, mu ngi leen di jaajëfal si booba la liggéey, ndax boo ko seetloo doon na ab mbir moo xam ne nag daf leen di yombalal bu ñëwee ñoom ñi nga xam ne nag ñoo toog si nguur gi seeni liggéey pour rek ñu xam wàllum dund gi fan la toll si biir réewi Gambia. Waaye ba tey it seet naka la ñuy xeexee lu jëm nag si wàllum xiif gi si biir réewi Gambia. United Nations, ki nga xam ne nag moo leen toogal fii di uyoo si Sarafin Wakana, moom nag gaaral na ay kaddu si keroog bés ba. Nee na nag bu ñëwee si wàllum dund gi doon na mbir moo xam ne nag lu am solo la. Moo tax ku ne nag war ngaa def sa kéemtalaay kàttan pour gis ne bu ñëwee nag si wàllum dund gi dina yomba, rawatina ñi nga xam ne nag ñoo dëkk si biir réewi Gambia. Ndax boo ko seetloo, dund gi nag bu yombee si askan gi nag dina tax seeni xel dal, te it dineen dëkka si ni nga xam ne nag noonu leen war a dëkkee si biir réewi Gambia. Ba tey keneen ki nga xam ne nag mu ngi uyoo si Yasuro, moom nag mu ngi liggéey si béréb bi nga xam ne nag ñoo amee wàllum lekk gi si àdduna bi. Moom nag wax na ne bu ñëwee nag si wàllum dund gi, dafa mel ni nag jamono yi li nga xam ne nag xayma neen ko ne nag mu ngi wàcc lool fii nii si biir réewi Gambia. Li nga xam ne nag moo ko gën a andi, ñoom nag bi ñu gëstoo gis na ne nag bokk na si feebari mbas bi ñu xamee si coronavirus. Nee na nag bu ñëwee si wàllum dund gi, gis na ne nag ñi nga xam ne ñoo gën a sonn si boobu la mbir mooy ñi nga xam ne nag ñu si dëkki kaw yi. Assane Jallow moom it wax na tamit lu jëm naka si wàllum dund gi fii nii si réewi Gambia. Nee na naka boo ko seetloo depuis si atum 2016, li nga xam ne nag mooy dund gi wàcc na lool si biir réewi Gambia, te it am na jamono yoo xam ne nag dinay éeg, waaye ba tey it am na jamono yoo xam ne nag dinay wàcc lool.
Waaye ba tey wax na wàcca bi nga xam ne nag bu ñëwee si wàllum dund gi réewi Gambia nag nu mu wàccee si boobala mbir si atum 2016 ba jàpp 2021. Bu ñu ko seetloo, ñi nga xam ne nag ñoom leen dénkoon bi leen liggéey di uyoo si CFSVA si atum 2021, gannaaw bi nga xam ne nag tàmbale neen seen liggéey, ñoom nag wax neen ne gis nañ ne nag bi leen mbir soo gisee nag mu gën sonal ñi nga xam ne nag ñoo nekk si biir réewi Gambia du leen lu dul feebar bi ñu xamee si coronavirus. Ndax bu ñu ko seetloo, bépp néeg boo xam ne nag wala bépp kër boo xam ne nag dugga neen fa, li nga xam ne nag moom la gaay yi di gën di faral di jànkuwanteel, maanaam ay jafe-jafe, bokkoon na nag si li nga xam ne nag wax neen leen ko mooy feebari coronavirus bi le. Waaye ba tey it am neen yaakaar ne nguur gi nag dinañ def seen kéemtalaay kàttan pour jàppale ñi nga xam ne nag ñoo doon jànkuwanteel bi le mbir. Ndax boo ko seetloo si coronavirus bi, bi mu duggee si biir réewi Gambia, béréb yu bëri dañu koo tëj ngir li nga xam ne nag mooy feebar gi. Taxoon na nag business bi nekkutoon di demee nag nu mu waree si biir réewi Gambia. Te it doon na mbir moo xam ne nag mu ngi doon andil jafe-jafe ñi nga xam ne nag ñoo toog si biir réew mi. Kii ba tey beneen xibaar bi nga xam ne nag teew na fi, ñi nga xam ne nag ñooy Inter-Party Committee, ñu gën leen a xamee si IPC, ñoom nag ñoo am ab ndimbal boo xam ne nag bàyyeekoo na foofu noonu sa UNDP ak ñi nga xam ne nag ñooy National Democratic Institute. Dañoo jóg rek pour jàppale jigéen yi ak ndaw yi si biir réewi Gambia bu ñëwee nag si wàllum élection bi nga xam ne nag war naa am si biir réewi Gambia, nga xam ne du yàgg lool, pour rek jàppale jigéen yi nag pour ñu mun a dugg si biir néegi député yi. Gannaaw bi nga xamee nag si atum 2022 fii nii nag si réewi Gambia dinañ def ab sànni karta boo xam ne nag dañ koy jëmale si ñi nga xam ne nag ñoo war a toog foofu noonu sa néegi député yi. Waaye ba tey bu ñu fa jógee dinañ defaat beneen sànni karta boo xam ne nag dina am si atum 2023 pour rek tànn council yi nga xam ne nag ñoo war a toog fii nii si biir réew mi. Sànni karta yi nga xam ne nag war naa am pour ñi nga xam ne nag ñoo war a toog foofu noonu sa néegi député yi, gis nañ ne nag jigéen yi ak ndaw yi nag néew nañ si doole lool. Lii nag moo waral ñi nga xam ne nag ñooy Inter-Party Committee, ñoom nag ñu taxaw pour nag indi ab yëgle ne ñi nga xam ne nag ñooy ndaw yi, jigéen yi, ñoom nag war nañoo mën a taxaw pour nag dugga si biir néegi député yooyu noonu, rawatina ñi nga xam ne nag ñooy aji laago yi. Bu ñu ko xaymayee, bu dee toogu yi 58 la, daa mel ni 10 toogu yi rek la jigéen yi taxawal nag pour jël ko si booba la béréb bu ñëwee nag si wàllum néegi député yi. Ba tey it bu ñëwee nag si wàllum councilors yi nga xam ne nag ñu ngi leen taxawal fii nii si réewi Gambia, ba tey it bu ñëwee nag si wàllum councilor yi, bu dee nag ñoom 120 la, daa mel ni juróom-ñetti jigéen rek la ñu fa am nag pour ñu mun a toog si booba la béréb. Lii nag tax na comité bii nag ñu taxawal, ñu xamee leen si Inter-Party ak ñi nga xam ne nag ñoo leen jàppale, gis ne nag dineen wax si bile mbir ba nga xam ne jigéen yi ak ndaw yi nag dineen génn pour nag dugga si biir néegi député yooyu noonu. Kii nga xam ne nag mu ngi uyoo si Musa Amul Ñaasi, moom nag nee na bile mbir nag dañu koo taxawal pour rek gën a ee nit ñi nag bu ñëwee si wàllum politique. Waaye doon na ab mbir moo xam ne nag dañuy faral di waxtaan ak ñi nga xam ne nag ñoo amee seen parti pour rek ñoo xamal leen liggéey bi nga xam ne nag war nañ koo mën a def su ñëwee nag si wàllum sànnim karta. Bile mbir nag dañ koo def rek pour indi li nga xam ne nag mooy jàmm ak salaam si biir réewi Gambia. Waaye ba tey moom Amul Ñaasi mu ngi gën di garal ay kàddoom, nee na nag dinañ def seen kéemtalaay kàttan xibaar yi nga xam ne nag war neen koo tasaare, ñu gis ne nag bépp parti boo xam ne nag mu si biir réew mi nag ñu jot yooyu la xibaar pour rek ee leen bu ñëwee nag si wàllum sànnim karta gi, rawatina ñi nga xam ne nag ñooy jigéen yi ak ndaw yi, pour rek ñu am li nga xam ne nag moom la ñu soxla. Ba tey moom Amul Ñaasi mu ngi gën di garal ay kàddoom, nee na bile mbir nag doonu ne ku nekk rek la ñuy for pour rek dugal la si biir néegi député yi, waaye nag dinañ gis ne yow nag qualité bi nga xam ne nag soxla neen ko si yow nga am booba la mbir. Waaye ba tey am na yaakaar si ñi nga xam ne nag ñooy jigéen yi ak ndaw yi ne am na si ñoom ñoo xam ne am neen li nga xam ne nag moom la gaa yi soxla nag pour toog si biir néegi député yi. Waaye li nga xam ne nag moo leen jaaxal si bile mbir nag mooy bugguñoo génn si. Thomas ak ki nga xam ne nag mooy Lala Touré, ñoom it doon neen ay nit yoo xam ne nag si keroog bés ba garal leen seeni kàddu di waxtaan ak askan gi pour rek ñi nga xam ne nag ñooy ndaw yi ak jigéen yi ñu jéem a génn nag pour bokk si sànnum karta gi nga xam ne nag nar nañ koo am fii nii si réewi Gambia bu ñëwee nag si néegi député yi ak ñi nga xam ne nag ñooy councilors yi. Ndax boo ko seetloo, li nga xam ne nag yàgg neen di ko joytu, maanaam yem-yemi jigéen yi ak góor yi, ne booba la mbir nag jigéen yi jot na jamono bi nag pour ñu fésal ko. Bakary Fati moom nag bokkoon na si ñi nga xam ne nag keroog bés ba ñu ngi doon garal ay kàddu di waxtaane nag bile meeting yan place nag la ñu ko war a defee. Bokkoon na si place yi nga xam ne nag tànn neen ko foofu noonu nga xam ne nag mooy Banjul, KMC, West Coast Region.
Waaye nag daa mel ni keroog waxtaan bi nag dafa mujjee si li nga xam ne nag mooy balotin nga xam ne nag dañu koy def nag pour gis ne yile waxtaan nag dinañ ko amee foofu noonu sa Banjul North Bakau. Waaye ba tey dinañ amee meeting bi foofu noonu sa KMC. Waaye ba tey tànn neen dëkk bi ñu xamee si Foni Bondali ak fii nga xam ne nag mooy West Coast Region, ne yële béréb nag la ñu tànn pour nag def fa seeni waxtaan. Mbokk yi, ba tey IEC nga xam ne nag ñoo amee lu jëm nag si wàllum sànni karta gi si biir réewi Gambia, ñoom nag amoon neen ñaari fani tàggat yoo xam ne nag dañu koy def lu jëm nag si wàllum sànnim karta gi nga xam ne nag war naa am fii nii si réewi Gambia pour tànn ñi nga xam ne nag ñoo ñu war a toogal foofu noonu sa néegi député yi. Bés bu njëkk bi, ñi nga xam ne nag ñoo amee seen parti ak ñi nga xam ne sax ñooy police yi ñoo teewee woon nag booba la tàggat. Jubluwaaye ñaari fani tàggat yi nag moo doonoon pour nag waxtaan ak ñoom lu jëm nag si wàllum sànnim karta gi nga xam ne nag dinañ ko am fii nii si biir réewi Gambia ak naka lay indee jàmm si biir réew mi. Ki nga xam ne nag moo jiite IEC di uyoo si Alieu Momar Njie, moom nag wax na ne bu ñëwee nag fii di bu ñëwee si wàllum sànnim karta, gis ne nag réewi Gambia bokk na si àdduna bi réew yi nga xam ne nag saa su nekk ñu ngi def seen sànnim karta si nu mu waree, te it amul benn lëj-lëj boo xam ne nag dinañ ko gis sa booba la mbir. Ba tey moom ki nga xam ne nag moo jiite IEC di uyoo si Alieu Momar Njie, moom nag wax na ne bu ñëwee nag si mbootaay bi ñu xamee si EU, moom nag kontaanut si EU, ndax boo ko seetloo doon na ab mbootaay goo xam ne ñoom nag ñu ngi doon génnee ay kaddu jëmale ko si IEC, ne nag lan moo tax jamono bi nga xam ne nag ñu ngi doon jëm si wàllum sànnim karta gi pour tànn ki nga xam ne nag moo war a toog si boppi réew mi, maanaam président bi, ñu doon nangu ñenn si ñi nga xam ne nag ñoo amee seen parti di maye li nga xam ne nag mooy xaalis. Waaye ba tey moom nag indi na bile leeral, nee na nag booba la mbir ñoom IEC nag amuñu woon benn doole pour nag tere woon booba la mbir. Waaye ba tey moom Alieu Momar Njie nag mu ngi gën di garal ay kàddu, yemun woon nag si yooyu la tuumal. Ba tey ñu ngi leen doon xamal ne am na si jamono yoo xam ne nag am na ñu doon joxe li nga xam ne nag mooy tractors ak li nga xam ne nag mooy caterpillar. Waaye ba tey mu ngi gën di garal ay kàddoom, nee na am na si ñoo xam ne si ñoom sax tuumaloon ne leen ne ñu ngi doon joxe li nga xam ne nag mooy bagage yoo xam ne yooyu nag bu ñëwee si wàllum loxo si leen ñu koy mun a jëfandikoo nag si seen tool yi. IEC amuñu nag boobu la doole pour nag tere ko ñi nga xam ne nag ñoo amee seen parti. Momodou Sow moom nag deputy inspector general la foofu noonu nag sa police yi, moom it garal na kàddoom, nee na élection bi nga xam ne nag réewi Gambie ñu ngi koy ñëw am si bu ñëwee nag si wàllum sànnim karta pour rek tànn ñi nga xam ne nag ñoo ñu war a toogal si néegi député yi, ñoom ñi nga xam ne nag ñooy police yi def neen seen kéemtalaay kàttan préparé seen boppa. Ba tey keneen ki nga xam ne nag garal na kàddu di deputy spokesperson bi di uyoo si Dudu Jah nga xam ne nag moo fa toogaloon APRC ak ki nga xam ne nag mooy Fatou Sala Diop toogaloon fa PDOIS, ñoom ñëpp ku nekk garal na ay kàddu jëmale ko nag si wàllum sànnim karta bi nga xam ne nag ñu ngi ko nar a am fii nii si réewi Gambia ak am solo bi nga xam ne nag IEC def neen ko nag pour tàggat leen lu jëm nag si wàllum sànnim karta pour nag ñu préparer seen bopp bu ñëwee nag si wàllum néegi député yi. Ndig boo ko seetloo, tàggat bi nga xam ne sax am neen ko doon na mbir moo xam ne nag jàngal neen leen li nga xam ne nag moo leen war ak li nga xam ne warut leen pour nag ñu def ko bu ñëwee nag si wàllum sànnim karta. Waaye ba tey it xamal na leen ne nu ñuy continuer pour indi li nga xam ne nag mooy jaama si biir réewi Gambia, ndax boo ko seetloo ab jaama doon na mbir moo xam ne ni ku nekk nag yoonam war naa mun a nekk si booba la mbir. Ñaari fan yi tàggat bi nga xam ne nag IEC def neen ko nag pour jàppale nit ñi bu ñëwee nag si wàllum sànnim karta, rawatina nag sànnim karta bi nga xam ne nag dañu koy def pour tànn ñi nga xam ne nag ñoom la ñu teg pour ñu war a toog foofu noonu sa néegi député yi, dina doon mbir moo xam ne nag dinañ ko def si jaama ak salaam. Mbokk yi, dafa mel ni lii la ñu waxtu mayoon. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant si ànd bi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi koy ànd ak QTV ak Q Radio. Di gërëm ñi nga xam ne nag ñoo fare woon si wàllum machine gi, di gërëm képp koo xam ne nag yaa ngi seetaan si jamono yi, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm ak salaam, musal ñu si musiba ak balaa. Jërë ngeen jëf, ñu yendoo jàmm.